Politique bi ah. Yow fi nga jëm fan la le temps que muy ñëw foofu ak Ablaye.
Xam nga foofu laa
Foofu nga jëm, kon mun na tontu après nga ñëw. Bu dee foofu nga jëm rek mun na
Xam nga dafa am lu ma ci bëgg yokk rek, mooy ci criminalisation bi muy wax. Sénégal ñëpp xam nañ ne tey jii dañu criminaliser drogue. Xam nañ ko. Viol dañ ko criminaliser. Li nga xamante ne mooy vol de bétail dañ ko criminaliser. Mais lan mooy problème bu ñu nanguñu criminaliser homosexualité? Lan mooy problème bi? C'est parce que dañu recevoir ci ay pression internationaux yoo xamante ne tey jii lu mën ni yu mën ni Nations Unies signé ay ratifié ay convention yoo xamante ne jii daf leen a tënk. Sëñ Babacar mi ngi koy wax sànq, lépp loo xamante ne mooy loi la ak juridiction fii Sénégal, seen loi yooyu ñoo ko tiim. Ba tax na tey jii ñoom amuñu sañ-sañ. Xam nga tey ñu ngi wax PGA, mais mi ngi tudd tey jii président Assemblée nationale, mais dañ ko leen ci PGA yi. Ñooñu ngeen yaakaar nañ nangu tey ji loi bi di dugg seen li suukar seen café, mais duñ ko nangu. Xam nga problème bi mooy man dama jàpp ne Sénégal gi tey li Cameroun réussir, yeneen dëkk Afrique réussir ko, muy fexe ba ñoom bañ nañu lànk tëdd ndaare na ñoom góor jigéen du am seen réew. Ñun réew mi nga xamante ne réewum valeur, Sénégal c'est un petit pays mais un grand pays de valeur. Réew mu toll noonu tey ji nag, tey bu ñu nee góor jigéen, ñu gis ay kilifa si réew mi yoo xamante ne tey jii association góor jigéen yi ne ci réew mi am ay récépissé, mais kan moo leen ko jox? Mais li may wax lu leer la, ay association góor jigéen ñoo nekk ci réew mi yor ay kayit yu valable. Kan moo leen ko jox? Gouvernement bii moo leen ko jox.
Ak bu Wàdd.
Bii Macky bii.
Ak bu Wàdd.
Ak bu Wàdd tamit. Léegi nag bu ñu jëmee ci yu mel noonu tey, ñu gis président de la République tey mu moom dafa affiché président de la République li Babacar di wax tout le temps, mu ne tant que maa ngi fi, parce que loolu aussi bëgg naa Babacar ñëw ci. Président de la République Macky Sall dégg nañ ko mu ne tant que maa ngi fi kenn du ko
Daganal.
Mu
Daganal, waaw.
Kenn du ko daganal quoi.
Kenn du ko daganal.
Kenn du ko daganal.
Waaw, Babacar ne laajuñ ko loolu moom.
Wax dëgg Yàlla.
Liñ ko laaj c'est simple. Te puis man dama jàpp ne président de la République ànd sàmm jikko yi moom lay jàppale.
Mais moment bi muy def déclaration aussi, je pense que ni xëy na loolu moo nekkoon combat bi, mooy dina dagan, parce que dafa am ay président yu fi ñëwoon yoo xam ne dañ ci doon insister même ci seeni discours. Moment boobu noonu loolu moo nekkoon discours bi, peut-être xëy na c'est obsolète instant bi nii.
Non, mais bi ko imam bi recevoir.
Oui, moom laa mooy man instant bi c'est obsolète.
Waaw, mais xam nga recevoir na imam yi palais. Bi mu recevoir imam yi, lu mu wax? Tant que maa ngi fi, tout le temps président Macky Sall day répété loolu, tant que maa ngi fi kenn du ko daganal. Ba pare foofu bëggoon naa laaj boobu, parce que ñoom aussi ànd sàmm jikko yi, dama dégg Chérif Ibrahima Aïdara mu ne dox na ko ba président de la République war leen recevoir, ma dégg am.
Yaa ngi boole laaj yu bari de.
Waaw, non, xam nga
Non, dama bëgg naa mu pare mu dem. Non, yow dinañ ñëw ci yow.
Dama
Yow sa bos mooy changé kii bi.
Dama am ci yeneen source aussi, moom ñoom président jéem na pour recevoir ànd sàmm jikko yi, mais ànd sàmm jikko yi si jàpp ne am nañ information que ne moom bëggul toog ak président de la République. Loolu bëgg naa aussi nga ñëw ci, incha Allah.
Léegi noté nga boobu, Mame Khady.
Waaw, parce que man moom li ma remarqué mooy problème mu homosexualité bi, xeex bi, combat bi fi mu toll nii moom la ñuy gën di dégg. Te moom sànq ci biir waxam nee na loolu lu tuuti la si, n'est-ce pas? Est-ce que tey jii nii problème mu combat wu maanaam xeex góor jigéen yi du prendre le dessus sur yeneen combat yi nga xamante ne bii mu ngi gangréner société sénégalaise, te it ngeen war ci àddu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga li waral ñu def focus ci mbir mi.
Salon d'honneur la.
Nations Unies bi ñu defee la Déclaration universelle des droits de l'homme, ñëpp xam nañ la Déclaration universelle des droits de l'homme, koo ko laaj wax na la le 10 décembre 1948, 30 articles. Ñu mën koo lim leen lu ne article 1 ba article 30. Article 2 bi dañu waxoon ni bépp nit am na àq ak yelleef yoo xam ni daf koy judduwaale, te ab deram du tax ñu war ko ko xañ, làkk wu muy wax, ngëm-ngëm yu mu am, xalaat yu mu am, am na alal wala amul alal ak yu ne demee.
Loolu préambule 46 bi la.
Non, article 2 bi.
Article 2.
Article 2 du Déclaration universelle des droits de l'homme. Waaye boobu boole wuñ ci homosexualité. Parce que jamono yooyu homosexualité ñoom ñoo ngi ko jàppe woon feebar, dañ ko jàppe woon acte contre nature, loo xam ne si vraiment bokkut dal ak lii war a normal. Alors bi ñu demee 48 laa wax, 1990, boo xoolee document bi, bi ñu déclassifié, bi ñuy génnee homosexualité ci liste la classification internationale des maladies, Sénégal bokk na ci réew yi signé, yi ko signé, yi ci engagé wu. Sénégal.
Le 17 mai 1990 la ñu rek ci góor jigéen léegi ni jàppeetuñ ko lu contre nature, bokkatul ci feebar yi. Mbir mu normal la. 1990. Alors 3 ans après ci la.
Non, entre acte contre nature ak feebar yi, c'est différent.
Non.
Non.
Xam nga dañ ko jàppe woon. Dañu jàppoon ni lii Feebar la.
dafa jàppe woon ni feebar la. Waaw.
Déet, feebar kañ jeexal lay wax.
Non, mun nga am Non, acte contre nature mun na am te ñu bañ ci gis-gis ñu bañ ko considérer comme feebar.
li normal. Si.
Non, feebar mooy indi acte contre nature.
Si.
Non, feebar mun na bañ a indi acte contre nature. Acte contre nature mun na bañ a indi feebar aussi. Dans les deux sens.
Même su ko mënul indi sax, même su fekkente ne à supposer que mënu ko indi, maanaam fii feebar la, maanaam lii du mbir mu normal. Lii ku mu laal ku nekk dañ laa war a dem faji la. Kon bokkul ci li nga xam ne jàpp nañ ci lu normal la, lu yoon la, lu ñu xam la. Je sais pas ndax loolu jafewu la comprendre. Moo tax dañ ko ci mujj retiré nii léegi loolu bokkatu ci lu normal la, dafa war a bokk ci yëf yi. Alors ci la Nations Unies gis ni am na limite, parce que article 2 bi ñuy énuméré en 48 boole wuñ ci woon lii. Kon naka la ñuy def pour boole ko ci? Moo tax la première conférence bi ñu ci njëkk a def, c'était en Autriche, à Vienne. C'est la conférence internationale de Vienne.
De Vienne.
Bi nga xam ni le document bi ko sanctionné mooy la déclaration et le programme de Vienne, 20 ans pour vos travaux, pour vos droits, mooy les minorités. 1993, Sénégal ñëpp a ko fekke, ñu waxtaan ci ni fii ak 2013 danañ dugal toutes les minorités pour ñu mën a compléter la déclaration universelle des droits de l'homme. Li may wax ni ñu xam moom duñ ci sikki sàkk. Alors entre-temps, en 2006, IDAHO dugal benn pétition, la pétition, une pétition pour la dépénalisation universelle de l'homosexualité, déposé ko ci bureau Nations Unies. France ak Pays-Bas ñoo njëkk a approprié wu document dossier boobu, def lobbying, def pression ba enfin Nations Unies déclaré ce qu'on appelle les nouveaux droits. Li tax ñu def focus ci lii, Nations Unies déclaré les nouveaux droits, jël ko une résolution boo xam ne c'est la résolution 17 19 17 19 bu 15 juin 2011 pour jox góor jigéen ñi ay àq ak yelleef. Léegi jëlee nañ leen fële, léegi jox nañ leen àq ak yelleef. Loolu la ñuy tuddee léegi soo jëlee nouveaux droits ak les droits de l'homme, ci ngay amee droits humains. C'est pourquoi bi ñu def le référendum, parce que 2011 la ñu jël en fait les nouveaux droits, te la constitution de 2001 moo précédé lii. D'accord nañ ci. Moo tax constitution 2001 bi jël woon en compte les nouveaux droits. Moo tax bi ñu def référendum bi, effectivement quatrième point bi doo doon les nouveaux droits.
Les nouveaux droits.
Àq ak yelleef yu yees yi. Àq ak yelleef yu yees yooyu nag ñëw di bëgg a réerantal nit ñi, def deux points, droit à un environnement sain. Non seulement loolu man yàgg naa ci taxaw expliquer ko, mais da ngay gis yabaate gi ci nekk, te baat bi loolu la, yabaate. Droit à un environnement sain, mais droit à un environnement sain, demal ci constitution bu 2001 bi laa wax, nga xool ko, article 8 bi, droit à un environnement sain mi ngi ci. Wala environnement sain du environnement sain?
Mais loolu bokkul dara, environnement sain bokkul dara ak wax bi ñu
Hein? Alors ñu interpellé ci le président de la République, peut-être ma waxee ko ci seen plateau bi tey moom xam naa dana kii. Ñu interpellé ci le président de la République, mu ni bon moom xam nga bi ñu defee nouveau droit yi léegi, loolu moo doon quatrième point bi, dafa dem ci article 25 bu constitution bi, ñu dugal ko foofu. Alinéa 3 bi, ñu yokk ci benn disposition bu bees. Daal di wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Maanaam àq ak yelleefu alaxam. Alaxam ji nga xam ni jëluñu ko woon en compte ca 2001 ak yooyu. Alaxam mooy kan?
Mooy n'importe qui.
Les droits d'autrui, n'importe qui.
Mooy góor jigéen ñi rek.
Xalif général bi mën na ci bokk, abbé bi mën na ci bokk, sportif de grand niveau bi, mais góor jigéen bi aussi mën na ci bokk. On est d'accord. Le président ñu interpellé ko ci ni ko mais droit d'autrui mooy lan? Mu ni bon, de toute façon moom xamul lan la. Li may wax ni ci Walfadjri laa koy waxee.
Ah bon?
Mu ne?
Président Macky Sall laa wax.
Mu ne?
Dañ ko interpellé sur la question. Ni ko droit d'autrui bii, article 25 alinéa 3, mais mooy lan autrui mooy kat?
Waaw.
Mu ne moom xamul mooy kan. Waa CNRI daal ñoom ñoo ko jox kii bi mu dugal ko ci constitution bi, mais c'est léger comme argument ça.
C'est grave ça, c'est grave.
Da ko cee dugal noonu rek te xamul Xamul lu muy tekki.
C'est grave, c'est grave.
Nee na xamul mooy lan laa wax.
Ça c'est très grave.
En tant que président de la République.
Suñu sartu réew.
Moom waa CNRI daal ñoo ko jox droit d'autrui rek mu daal di ko ci dugal, njambaat ko ci. Mais dama ni loolu, c'est-à-dire c'est manquer de respect le peuple sénégalais.
Absolument.
Ça c'est très grave.
Bu fekkente ni dëgg rek la ñuy wax.
Mais il n'est pas censé le savoir.
Waaw, mais attends.
Ah oui,
mais attends. Aliou, Aliou ne dit pas ça quand même.
Non, le président ne maîtrise pas la
Non, attends, attends, mun na ko bañ a xam, mais Aliou, Aliou, mun na ko bañ a xam, mais soo ma ko indilee, avant ma ciy def lenn, mais di nga ma ko expliquer ma xam ko.
Le président ne maîtrise pas la
Pour ëllëg kii su ma ko laajee, ma mun ko wax lan la.
Bi tey y a des personnes payées pour ça sax.
Voilà, foofu laay waxee.
Mais sëñ Aliou, sëñ Aliou, yoo xam ne yaay sama sëriñ. Waaye loolu moom sa mbaax rek a tax nga wax ko. Mais président xam na li ne ci constitution bi.
Absolument.
Surtout bu ñu koy modifier.
Bien sûr.
Aliou kay.
Xam nga yaa ko
Sama constitution maa ko kii, maa ko nangam. Bu dul dara, ña koy bind ay waroon xam-xam yu muy tànn la, waaye moom am nañu ko jege ñoo xam ne bokkuñu ñi ko bind, te ci loolu rek lañ koy xelal.
Kese.
Kon mënta ñàkk a xam liñ bind ci constitution bi.
Moo tax ma ne am na ñu ñuy fay pour loolu.
Xëy na da leen ko bëggutoon a leeralal.
Exactement.
Loolu mooy wax ji.
Exactement.
Da leen ko bëggutoon leeralal.
Mais président bi signé na fi décret de grâce. Signé na fi décret de grâce.
Non, dafa am fu kii dugg question, dama bëgg ñu jàll foofu.
Non, avant ñu ciy jàll, am na lu maam Khady posé loo xam ne ak kilifa toog na fii muy Ahmed Khalifa Niass. Kàddu yi nu mel aussi la yëkkati ci bi ñuy wax ci côté ànd sàmm jikko yi, ci combat yi nga xam ne moom ngeen di mëne, mu jàpp que ni dafa nekk combat yoo xam ne dañoo jël benn rek téye ko si, alors que yu baree bari la war a nekk yoo xam ne bu nekk bàkkaar la, te bàkkaar yi yooyu yëpp Yàlla da koo bañ. Loolu yaakaar naa moom la maam Khady doon bëgg a laaj.
Voilà, c'est vrai, maam Khady, ma ñëw ci sa laaj bu am solo boobu. Ñëpp d'accord nañ ni kon daal wax moom góor jigéen waxuma bokk na ci yu bon, waaye mooy lu bon la ñu wax, moom la ko Alxuraan tuddee mooy lu bon. Yi ci des nag lu ci ne daa bokk ci lu bon, waaye góor jigéen moom mooy lu bon. Kon lu ñu war a xeex la, d'accord nañ ci. Waaye yeneen yi ci des yëpp it ñi ciy wax ñoom la tax xeexuñu ko. C'est-à-dire Sénégal, man Sénégal réew mu doy waar la. Kii daal mi ngi xeex lu bon, lan moo tax boolewu ci boole ci li? Kon man xaaral ma jóg xii xeex lu bon, man ma xeex ko. Ñoom seen combat loolu la. Déedéet, ñun ñoo ngi xeex lii. Te agenda la boo xam ne dafa tàmbali di dox. Di dox, te 2026 ñoom déjà la ñu def seenu àpp boo xam ne buñ ca yeggee discrimination dootul am ci Sénégal.
Mais sëñ boobu jàmm du jàmm du ànd sàmm jikko bi, ànd sàmm jikko yi la.
Mais exactement, moom laa wax léegi nii. Xam nga foofu nga toog nii, Seydina Aliou. Léegi li ma bëgg rek mooy sa tontu mooy foofu nga toog, toog fi te toog fi.
Mënul nekk.
Ah, mënul nekk. C'est-à-dire on ne peut pas tondre deux moutons à la fois. Il faudrait que ñu attaquer benn question. Régler ko.
Mais kon est-ce que lu ñu wax sàmm jikko bi après le temps que ñu jàll ci leneen?
Non, sàmm jikko yi la.
Mass léegi dégg na wolof de. Non, léegi wolof lay wax de. Ma ne wolof lay wax de, joué na ci vocabulaire ci grammaire bi.
Mi ngi joué ci wolof bi de.
Grammaire bi, waaw.
Xam nga tontu naa la ci loolu. Nee naa la fi mu nekk nii, man li ma doon bëgg mooy toogukaay yi fi nekk bari na. Léegi bu ci ne toog ci.
Loolu moom mënul ne.
Léegi loolu la. Gis nga Sénégal majoritairement.
Comme projet bi Dañ ko doon bind rek Dañ ko doon bind rek, nañ ci boole prostitution, boole ci yeneen ak yeneen yeneen ci projet bi, jébbal ko benn yoon.
May ma àggale.
Parce que bind kese la. Comme ni ñu bindee homo kii bi, criminalisation de l'homosexualité.
Gis nga
criminalisation par exemple de la prostitution.
Mais Aliou, est-ce que mën nga jàpp noonu ñetti janax yow?
Non, déet, non, projet la, dañ koy bind rek, dañ koy déposé.
Mais Aliou
Non, foofu Aliou bind la wax quoi, waxul.
Non, laaj ko laaj
Yooyu yëpp bokk na ci combat ànd sàmm jikko yi.
Ñoom aussi li tax ñu taamu ànd sàmm jikko yi, taamu li nga xam ne moom moo di affaire ngóor jigéen, ngeen accentué wu ci ba tax tey ji ngeen am ci gëdd bi ngeen ci am tey ji, ñëpp xam leen ci. Lan moo tax yéen ngeen jublu rek ci loolu?
Bon, loolu laa wax particulièrement benn bi, yaakaar naa expliqué naa ko, peut-être dama ci dellusiwaat. Dama ne dafa am agenda boo xam ni non seulement Nations Unies porté na ko ba ni léegi danaan ko lawal ci àdduna bi yëpp, mais gouvernement bu Sénégal tàmbali na ko déroulé depuis 2016 jëm 2026. Kon lu tàmbali am la, luy dox la. Te xam na ni lii bu fa yeggee garab dana ñor ci Sénégal goo xam ne si ku ko jege da nga dee.
C'est que boobu moo gën a raglu quoi, boobu moo gën a raglu que prostitution.
Moo gën a raglu, moo ëpp danger.
Non, attends, c'est un élément. Nel benn. Beneen élément bi ci des, sénégalais yi fédéré leen ci dara yombul. Man ku ma xam combat ñi ma xam laa wax, peut-être am na ñoo xam ne xëy na ñoo ngi may soog a découvrir, waaye ku ma xam ci combat ci laïcité nga ma xam. Ñi ma xam donc Cheikh Issa mi ngi koy junj sànq ni. Mais il fallait ñu xool par rapport ak agenda bi ak yeneen yi fi nekk, lan moo gën a mën a fédérer sénégalais yi aussi, parce que élément bu ci am solo la.
Parce que wàllum école daan nañ la dégg nga di ci wax, mais xëy na boo ci insister de trop, nit ñi mën nañ ci bañ a fekki si.
Mais absolument, maanaam mais lii gis nañ ni sénégalais yépp a ko bañandoo. Alors loolu danañu mën a permettre ñu wan sénégalais yi ni leen.
Pourtant prostitution Sénégal yëpp a ko war a bañandoo.
Ah bon?
Prostitution. Taxaw ci mbedd bi sol sa sac taxaw.
Prostitution am na Sénégal.
Prostitution amul.
Non, damay laaj de, c'est-à-dire dañuy wax.
Non, booboo gën a wóor, booboo gën a wóor homosexualité bi sax.
Non, moom moo tax mu lay laaj ndax am na fi. Da lay laaj
Dafa am Sénégal.
C'est légalisé même.
Li tax mu am?
Mais dañ ko légaliser.
Non, waxewuma foofu. Li tax mu am Sénégal.
Liggéey.
Ay jigéen la ñuy wax le travail du sexe.
Waaw, les travailleuses.
Mais jigéen ñooyu, est-ce que ñoo ngi lambale?
Déedéet.
Déedéet.
Ah waaw, ña koy dem di ko fi defee, ñooñu danañ ko bañ.
Mais homosexualité bi en général.
C'est-à-dire xoolal.
Defal daal, non. Non, fi mu laal nag garaaw na. Taxaw leen foofu. Non, attends, nañ ko nangul. Jigéen ñi, est-ce que ñoo ngi lambale? Nga ne déedéet. Mun la waa léegi ña koy defi nag.
Non.
Ah, loolu aussi beneen point la.
Homosexuels yi aussi, est-ce que ñu ngi lambale?
Waaw.
Ah.
Homosexuels yi aussi, est-ce que ñu ngi lambale?
Mais au moins li koy def, ñoom ñoo ngi nëbbu.
C'est que man
Te it am na agenda bu ñu yëkkati boo xam ne dañu ko bëgg a imposer, ñuy def ay gay pride ak yeneen ak yeneen ci biir réew mi. Kon am nga motif bu réel boo tax nga ne lii naa ci taxaw. Par contre lii moom mi ngi dox ci biir réew mi.
Waaw, te Te nëbbuwuñ.
ñi koy def yëpp ñoo ngi ami client.
C'est que bu ñu teqalee homosexualité ak ay prostitution, dañu xamoon agenda bi.
Dañuy wax Jàng ci moom.
Bu ñu xamoon agenda bi, duñ ko teqale. Agenda bi lu garaaw moo ci ne.
Li may wax nii nag, xëy na en tant que musulman moo tax ma koy wax. Waaye bu dee kuréel bi moom, wax naa la bois sacré bi ñëpp a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci.
Waaye man en tant que Ababacar Mboup, damay soxla léeg-léeg, damay soxla toujours sax dellu ci yonent bi, xoolaat lan laa mën a jël ci moom ci ak dundam. Yonent bi dañ koy yónnee alayhi salaatu wasalaam pour lan? Pour mu woo nit ñi ci tawhid, non? Tawhid mooy ñu kennal Yàlla. Ndax Yàlla rek mooy kenn ki ñu war a kennal. Am déet? Yonent bi bi mu jotee cette mission là, defaat na Makka 13 ans, ñu yónni ko officiellement ni ko wool nit ñi ci tawhid. Yonent bi di jóg dugg ci biir Kaaba ga, fekk fa ay idole 360, ay yeneen yàlla yu nekk ci Kaaba gi te dindiwu ko. 13 ans mu dëkkaale ak ñoom foofu, di dugg ci Kaaba gi fekk fi ay yàlla te dindiwu ko. Ba bi mu demee ba am kattan ci lay soog a ñëw dindi ko ci fatu Makka. Loolu ma des na cee mën a jàngale, ma des na cee mën a jàng. Kon li ñu bëgg a sos ànd sàmm jikko yi, lu ne ñu ne ko nag waxal ci lii, seetal ci lii, nangam ak nangam. Man daal li ma doon gën a gis mooy koo gis xam ni yow prostitution bi problème la, moom lan la ci defagun moom ci loolu muy wax. Xam nga li lay wax ni la nit ki bu fekkoon ku sincère la wala ku honnête la ci li muy wax, jéem na dara ci loolu ba tële ci daal ni ànd sàmm jikko yi ñëw leen, kay leen jàppale ma.
Waaye lépp ñu bokk ko.
Waaye moom jéemu ci.